Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci weeru màggu tedd bi muy sax Ramadan mubarak. Di ñaan ni ñu ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ko jeexalee ci alhamdulillahi rabbil alamin, ba lépp luñ ci jaamu Yàlla fulal ñu ko, laqal ñu ko fi yàq ak gut ci yërmandeem, ci kattanam. Di siyaare jullit ñëpp nag. Ginnaaw siyaare bi nag, niñ ko baaxoo ñun jiital ci siyaare bi ki fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Amadou Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ba lim nam mu liggéeyal Serigne Touba Yàlla defal ko ci ndam ak mbooleem taalibe yi. Ginnaaw loolu nag, dafa am kàddu yu gàtt yuñ bëgg a leeral tuuti. Noonu ñu ñaanalee sëriñ bi nag, noonu lañ am yéene ñaanalee ko son excellence monsieur président Macky Sall, Yàlla defal ko ndam, Yàlla defal ko wér, ba lim bëgg ci Sénégal te am yéene bi guddi ak bëccëg di ci xëy muy liggéeyal Sénégal, Yàlla defal ko ci ndam. Ñun nag may leeral nit ñi ne Yàlla dañoo booleeg sëriñ bi muy Sëriñ Touba ci yërmandeem, ci kàttanu suñ borom la ko suñ borom dogalee. Loolu moom suñ borom lañ koy sante, boole gi ñu booleeg Sëriñ Touba. May wax ñenn ñi nag, ñi nga xam ne xamuñu Xaasim Mbàkke, man dama nekk nit koo xam ne sama engagement ak sama pas-pas ak sama ngëm-ngëm nit mënu ko dindi ci man. Sama engagement nag ci jàppale président Macky Sall man la concerne. Man maa xam lu tax ma jàppale président, xam taxawaayam, xam liggéey bu rafet bi muy defal Sénégalais yi, loolu tax ma ànd ak moom jàppale ko. Loolu nag bu fekkee dafa am ñenn ñoo xam ne dama bokk ak ñoom Serigne Touba mu leen di déranger, nañ ko kalaamee suñ borom, ndax loolu ñoom mënuñ ci dara te mënuñu kaa dindi, te cër ba leen Yàlla defal ci Serigne Touba moom la suñ borom defal. Ma leen di xamal ne fa ma nekkoon ba tey fa laa nekk. Duñ nangu kii fi Yàlla teg muy président Macky Sall di liggéey réew mi, jox kilifa diine rawatina ki ñu yaakaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha war ma def ko waajur. Ñu gis ay yenn xeetu mboco mboco nit yoo xam ne nee nañ ay doomi soxna lañ, ñëw di influencer nit ñi naan président Macky Sall sëriñ bi da koy ñaan lii mu bañ, wala sëriñ bi wax na ko nangam def ko. Loolu may wax na ma waxoon rek fa laa nekk ba tey. Jéggulu boobu ngeen gisoon nag du dara de, du kenn ku ma jox xaalis, kenn ku ma mën a influencer ne ma waxal nangam tiitit. Man maa xool sama coobarey bopp ba mu neex ma, ma ne Samat mu sëriñ Souhaïbou ak Amsa mu sëriñ Abdou Lahad nee nañ kàcc yi ak fen yi da leen di déranger, ma ne leen ñu ngi jéggulu ci kàddu yooyu, wante nag dama leen di leeral fa ma nekkoon ba tey fa laa nekk, te boosiwuma maître. Képp koo xam ne mu ngi jël waxi sëriñ bi nga xam ne moom lañ yaakaar muy Sëriñ Touba di ko wëlbati di ngir lan sa intérêt personnel boo xam ne daan nga ko am ci état bi amatoo ko, te ñun duñuy dof, xam nañ lépp. Nga bëgg a jël sëriñ bi di ko dóor ci kaw état bi wala di jaxase influencer taalibe yi ne leen président Macky Sall lu ko sëriñ bi wax da koy bañ, ma ne leen loolu amut, te tey la wàllu gën a ay. Saa boo leen génnee waxaat lu mel noonu, ma génnaal wax lu gën a pire loolu. Loolu dama koy leeral ñëpp. Waxuma ak Amsa, waxuma Abdou Samad, wante ku leen ëpp dayoo sax ñoom buñ génnee wax loo xam ne dafa safaan ak li nga xam ne moom la sëriñ bi wax, bëgg kaa jaxasee ak état bi wala influence xelu nit ñi, ma génn leeral nit ñi la la ñuy wax dara du ci dëgg. May xamal nag ne gaa xam ngeen ma, wante yéen li ma xam si yéen dafa bari. Yàlla dogal na nag dama nekkut ak yenn xale yi nga xam ne dañuy toog seeni keppaar wala di leen topp. Loolu Yàlla def na ko, man duma def saar boobu. Li ngeen xam ne nag moom ngeen di bëgg di ko def ay lobby ngir di yàqal président Macky Sall wala di xool nan la président Macky Sall mën a am relation bi nga xam ne moom la am ak sëriñ bi, te sëriñ bi jàpp ko def ko doom te du réeroog moom, ngeen xool nan ngeen ko mën a xajamee. Loolu duñ leen ko may, ndax di ngeen daan am ay moyens. Loolu ma koy leeral nit ñi, loo xam ne di ngeen ko daan gëmloo état bi ñu leen koy jox, ngeen war kaa yóbbu Tuubaa, ngeen na ko fuuf tabaxee koy kër, jëndee ko ay 4x4, takk ci ay jongama. Loolu ñun xam nañ ko te yéen lañ bokkal Serigne Touba. Am na yu bari yoo xam ne nag dafa umpale taalibe yi te ñun xam nañ ko. Toujours nee naa leen def leen très attention.
Ndax man damay toog di leen xam bu baax a baax a baax, xam ngeen ma wante xam naa leen, te amul lenn lu ma mën a tee di ko génn di ko leeral nit ñi. Boo leen génnee di influencer xelu nit ñi. Kii fi Yàlla teg muy président Macky Sall jox na war ma kilifa diine yi, ndax ginnaaw Senghor ba Ablaye Wade mi mu wutu tey, cër bi mu jox kilifa diine yi ak lam fa liggéey defal leen ko te du réeroog ñoom, loolu benn président def ko. Kon kooku yar gi ak teggin ko war ngeen kaa jox war ma, ndax moom la Yàlla jiital muy première personnalité Sénégal. Na ko kilifa yi diine yi joxe war ma bañ a réeroog ñoom. Yéen nag boo leen demee ba seen lobby ngeen seen xel jeex tàkk, li ngeen war a def mooy xool noo leen mën a tegee dil état bi wala noo leen mën a jaxasee état bi ak kilifa diine yi. Loolu duñ leen ko may. Ma leen di xamal fa ma nekkoon fa laa nekk ba tey. Saa boo leen génnee bëgg a jël état bi door si kaw kilifa yi wala jël waxi sëriñ bi di ko wëlbati, ma génn ne loolu ngeen di wax dara du si dëkk. Da ngeen di mën a tegu si yoon rek, xam ne la ngeen daan am si état bi dem nañ ba trouver leen, xam ne seen bopp personnel ngeen ko jëmale, jëmale leen ko si dëkk ba. Ñu arrêté loolu, jokkoo ak sëriñ bi di ko jox li nga xam ne moom la bëgg si dëkk ba, ñu koy jàppale si kéemtalaay kàttan. Président Macky Sall di ko jàppale, mu koy defal sëriñ bi si dëkk ba, ngir xam ne mooy Sëriñ Touba te du réeroog président Macky Sall si dara. Yéen nag boo leen sañoon lépp loo xam ne dafa jóge si état jëm si dëkk ba, ngeen na ko foofu téye, du àgg si askan wi. Loolu nag la état xam, président Macky Sall xam, daal leen fay yëkkati, def leen comme yekk bu naqari, tegee leen nële, sànni leen si mbalit ma. Loolu nag moo leen metti, moo tax ngeen di def xeetu lobby bu nekk. Te ñun xam nañ leen, yéen ku si nekk la nga daan am si état bi. Saa boo leen arrêté wul nag, ne nañ gën a génn leeral askan wi, leeral nit ñi, ñu xam yéen yéenay kan. Ñun nag Yàlla daa dogal ne gëmuñu kenn, yaakaaruñu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa, te suñu borom dong lañ koy seedaloo. Déclaration bii may def nag, maa ngi koy defee fii si Dubaï, fii la ma koor gi fekk, wante incha Allah rabbi luñ munta am ak fu ñu munta nekk, suñu réew moo ñu gënal fépp muy Sénégal, ndax jàmm nga fa nekk ak gis président Macky Sall taxawaay bu rafet bi nga xam ne moo ngi koy taxawal Sénégalais yi. Kon dañ fay ñëw rek am luñ fiy dox si, wante incha Allah rabbi ñu ngi ñëwaat Sénégal. Wante lii dañ ñëwoon nañ ko jàllale si koor gi, di ñaanal Yàlla nangu suñu koor ñun ñëpp te làqal ñu ko fi yàq àggut. Wante nag di leen xamal ne daal fa ma nekkoon ba tey maa nga fa. Sama ànd ak président Macky Sall nag, képp koo xam ne dalaa naqari, kalaamee ko Yàlla. Wante man sama engagement ak sama yéene mooy jàppale président Macky Sall, gunge ko si liggéey bi ko Sénégalais yi dénk ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ñëw fas yéene si ànd ak moom. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan koor gi Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam te defal ñu si xéewal te defal ñu si jàmm goo xam ne day sax suñu réew Sénégal ak mbooleem këru diin, réewu lislaam gépp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ka nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba ak mbooleem xalifa général yi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam ga, Yàlla yàggal seen taxawaay te dëgëral leen, te Yàlla yàggal suñu président Macky Sall si taxawaayam ak si yéeneem si liggéeyal Sénégal, Yàlla defal ko si ndam te njëriñu sénégalais yépp ànd kaak moom te gis ko gisin woo xam ne nam ko bëggee di si xëy guddeeg bëccëg, mooy sénégalais bu nekk nekk bonne condition. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def ci barke weer wi, barkeb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañ yaakaar. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.